Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, julli ci sangu-sang yi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku te sellal ko, insha allahu taala, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam nga nekk ci biir réew mi, moo xam nga nekk ca bitim réew, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga yéene ko addiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee ci loolu it, ñi ngi lay ñaan ci barke jëmm ju sell ju tedd jooju, nga daldi abonné rek ngir mën a jot yeneen secret yi nga xam ne dañu ko indil incha allah te mu mën laa jariñ. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu ñu fi joxe. Loolu képp ku ko def, yal na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te faj bépp aajo boo xam ne am nga ko. Tey nag ñuy ñëw ak yéen ci beneen secret Yaasin boo xam ne nee naa dee rek la dul faj. Yomb na, gaaw na lool, incha allahu taala. Yow mi nga xam danga ami gàllankoor, am ay tolof tolof, nekk ci ay xat-xat, nekk ci coono yoo xam ne xamoo lu ko sabab ak lu mu mën a doon ak lu mu mën a yàggee ci yow, boo defee secret bi incha allahu taala, Yàlla dana la teggil bépp gàllankoor boo doon dund ci sa àdduna ak bu mën a doon. Lépp loo xam ne sa jafe-jafe la woon, sa coono la woon, tere laa nelaw, boo ko defee Yàlla dana la ko teggil. Moo xam feebar la boo xam ne yàgg na ci yow, faj nga ko fu nekk munta wér. Moo xam danga tëju tëju boo xam ne mënatoo am dara. Moo xam sa wërsëg daa gàtt lool. Moo xam danga muntul réaliser dara. Moo xam danga amul am xëy, maanaam amoo liggéey. Moo xam danga bëgg doom wut ko ba sonn mënoo koo am. Incha allah boo defee secret bi, Yàlla dana la yombalal lépp loo xamante ni bii sa càkku tef la, incha allahu taala. Li ngay def mooy soratu Yaasin ngay bind, waaye aaye boo jot danga cee dugal soratu Falaxi 5 fois, dugal ci Naasi 6 fois, dugal ci xasbunallahu wa nihmal wakilu 19 fois. Noonu nga koy toppee incha allah ba am juróom-ñaari Yaasin. Soo paree nga bind laa ilaha illallahu, nga bind ko 1494 fois. Soo paree nga bind Muhammadu rasulullahi, nga bind ko 92 fois incha allah. Mbokk yi, loolu ngay jël nga ci naan di sangu, naan di sangu 3 fan rek laa wax. Waaw, 3 jours incha allah. Lépp lu nekkoon gàllankoor ci yow rek incha allah Yàlla teggil la ko.
Ci kàttanam ak mbaaxam, incha Allahu taala. Kon mu ngi noonu, gàtt na lool, yomb lool, waaye foor lool te gaaw lool ci aajo bu mu mën a doon. Lépp luy sa jafe-jafe àdduna rek, lépp luy sa coono àdduna rek, lépp loo xam ne bëgg nga ko, mébét ko, bépp feebar boo xam ne jaaxal na la, lépp loo xam ne daal jaaxal na la sa àdduna, nga bëgg Yàlla teggil la ko, Yàlla suturaal la ci, defal la ci ay tawféex, may la la nga cay sàkku te mu gën ci yow, incha Allah boo ko defee nii ma ko waxee, Yàlla borom bi nga xamante ni bii mooy subhaanahu wa taala dina la teggil loolu nga xamante ni bii mooy sa coono, te may la lépp li nga xamante ni bii moom nga doon sàkku, incha Allah. Ku mën a bind na bindal boppam, ku mënta bind bu gisee ko ko doy na ko jox mu bindal ko. Su amul ñaar yooyu yëpp nag, na jaar ci WhatsApp bi wax li bëgg, danañ ko wax naka lay def ba am ko, incha Allah. Ndax nee naa li ñuy wax, li ñuy joxe du forcément rek ñun ñi leen ko war a defaral. Déedéet, ku am ku ko mën a def rek, defalal sa bopp. Ku mënta defit na wut ku ko defal. Waaw, defe naa loolu leer na naññ, incha Allahu taala. Lépp luñ fi joxe dañ koy joxe ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp ci message yi, ci appel yi, ci ndeysaan teraanga yi, lépp gis nañ ko, macha Allah. Yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla taxawu leen ci zaahir ak ci baatin, yal na Yàlla may leen seen càkkutéef bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.